Wax nañ ne biñ xabaaree Firawna loolu ñu dégg ni ko Muusa mooy ki reyoon nit ki démb, la digal reykat yi ni leen nañu ko rey, ni leen sàkku leen ko, foo ngeen ko gis rek nañu ko rey, ndax as ngóor la sos daal du gindi ko, kenn mënu ko teg ci yoon. Nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusa jóge ca kaw dëkk ba, ñu di ko wax Xasqiil. Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiti dina Ibrahim, bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusa alayhi salaam, gëm ko. Jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu weddi Yàlla kem tarfataa yi, muy Xasqiil muminu ali Firawna ak Habibu Najjar ak saahibu Yaasin ak Ali ibnu Abi Talib. Waaw, mooy Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu, moom lañ jublu ci saahibu Yaasin, mooy ki gën ci ñoom nag. Mu ne Xasqiil moom i di muminu ali Firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon waññee jaar ak si ci Muusa, xibaar ko li xew, ni ko mbooloo mi de ngir diisoo ngir rey la, te it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey, kon nag génnal dëkk bi, lii mooy li ma lay labiré. Loolu mooy li Alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'i qaala yaa Muusa innal malaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka faxruj inni laka min annaasihiin. Mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la, kon nag génnal. Nee na Muusa daal di gëlëm, xamul nu muy def, xamul fu muy jaar. Am malaayika ñëw war ci kaw fas, daal di ni ko topp ma. Nee na bi ko Muusa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. Jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr, mu jële ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa bi muy génn di dem Madyan, muy génn Misra jëm Madyan, dox 8 guddi la jamono booba. Ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra. Mu ne amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab, ci xobi garab la daan dund. Mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi wert wert xobi garab yi jaxit jooju nga ciy seen. Wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am 8 guddi ci bés bi wàcc, ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ca ronu garab, ron garab googu ab teen nekk ca, mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenug jur. Musaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu. Ñëwee ba jub leen, gis ñaari jigéen ñoñ dañuy dàq seenug jur di leen fekk nele ca pegg ba. Mu ni leen luy seen mbir? Ñu ne ko ñun dey dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu, sunu baay nag mag la. Loolu mooy wala maa warada maa a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tasudaan qaala maa xatbukuma qaalataa laa nasqi xatta yusdira ri'aa'u wa abuna shaykhun kabirun. Ñu ko waxee loolu Moussa am ci ñoom yërmande, daal di ñëw wëggal leen. Am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati. Moussa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko, daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. Am ñu ne déedéet, teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan, kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Moussa bi mu ñëwee ku am kàttan la, kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. Ala kulli xaalin daal alxuraan moom lim nettali mooy fa saqaa lahuma summa tawallee ila dhil, mooy moo leen wëggal ñu màndal seenu jur, mu daldi delluwaat ci keru garab ga ngir defa noppalu. Bi mu demee ci keru garab gi daldi ñaan ni Yàlla day aajewoo naa loo ma indil ci aw yiw. Wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. Nee na xale yu jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay mun leen ah yéen gaaw ngeen a ñëw lool di.
Ñu wax ko xibaar bi ko dañ faa fekk ku nu dimbale, moo tax ñu gaaw a ñëw nii. Nee na mu ne leen dem leen woo ko ma fay ko. Mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in, kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa, daldi ni ko sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur. Nee na Muusaa daal di dem, ba mu demee nettali ko xissa yi, mu ni ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin, mu ni ko bul ragal, mucc nga ci tooñkat yooyu. Wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam. Loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi loolu lañ wax. Nee na biñ demee, bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko, ay yéreem ngelaw li di ko naawal, Muusaa dane ko dangay bàyyi ma jiitu, fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam, ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk, duñ xool awra. Moo tax biñ demee ba àgg ba bañ wax ak seen baay ba noppi, kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la, ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ku baax, te kii de ku am kàttan la te ku baax la. Mu mel ni la leen xamal kàttan ga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg, te foofa kàttan rek a fa daan dox. Ndax wax ñu ne ñu ni doj ba mu yëkkatee ca teen ba 40 góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati. Ba mu ñëwee li muy xiif xiif yëkkati na ko moom Muusa. Fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw, ngelaw li naawal ay yére, mu ne ko da ngay des gannaaw, fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam. Ci la xamee ni kii xawiyu la, muy ku am kàttan la. Ci la xamee ni it amiin la, muy ku am kóolute la. Nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattable lu weesu lal di ànd ak ñoom ci seen xemem tef boobu, ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi, ci kaw nga liggéeyal ma 8 at, boo ko doolee ba mat 10 kooku sa coobare lay doon. Nee na Musaa ni ko waaw, loolu danaa ko man, ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na, waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante, mooy ayyama lajalayni xadaytu falaa udwaana alayhi. Léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu. Wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def, mu tontu ni ba ca gën a mat la def. Léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu, ka ci gën a ndawe la Muusaa denc, wax nañ ni moom lañ daan wax Safuura. Kon lu aju ci yatu Muusaa, wax nañu ne Shuaybu bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm. Nee na mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat, waaye yat wi mu génnee yatu ndénkaan la. Shuaybu ni ko delloo ko. Yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko ko dénkoon bu defoon jëmmi nit. Malaaka moom ba muy ñëw di ko dénkaan jëmmi nit la def, waaye nag am malaayika la, fekk ndénkaan bi ndénkaanu Yàlla la bu mu dénkaan ne woon ngir Muusaa mii war a ñëw jëlsi ko. Bi jigéen ji andee yat woowu, jigéen Shuaybu ni ko delloo ko te andi weneen, muy dellu di delsi, saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa. Bi mu ko baagante ay yoon, mujj Shuaybu bu jël ko jox ko Muusaa. Bi mu ko joxee yat woowu nag moom la yor Di ci dimbandiku ci ak juróom te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy juróom, muy 10 at yooyu mat, mu may ko doomam ju jigéen jooji. Wax nañu ni am nañu ak njaboot gu bari mook Muusaa, moom doomi Shuayb bu jigéen jooji. Wax nañu ni Muusaa bi mu génnee Madyana demaat Misra, Shuayb bu daan def at mu jot mu ñëw seetsi ko. Bu ko mësaan seet si, dañuy wax ni Muusaa day ñëw di ko demal mburu mi, di ko toppatoo, di ko wax lekkal, fonk ko lool. Kon loolu mooy li aju ci càmm gi Muusaa doon sàmmal Shuaybu ak nam ko dencale doomam ju jigéen bam jóge fa. Wax nañu ni Muusaa bim sàmmee càmm gi bam dencal ko doomam ju jigéen jooji, ba Muusaa delloo ko ak juram, dafa yëkkati ak jur may ko ko moom Shuaybu, ni ko nag mën ngaa yóbbaale jur gi. Daal ni ko nag boo demee, booy dem nag ba fekk ñaari yoon yu xàjjali ko, jëlal yoon wi ci sa wetu càmmoñ te bul jël yoon wi ci wetu ndijoor, ak donte fa la mbopp ma ëppee sax. Ni ko wet googu dafa am jaan ju mag ju fi nekk joj, damay ragal mu lor la mbaa mu lor jur gi. Muusaa bi mu demee ba gis fi ñaari yoon yi xàjjali ko, mu bëgg a soppi jur gi ñu jëm ci wetu càmmoñ, waaye jur gi toppuñ ko, mu bàyyi leen ñu jaar wetu ndijoor gi. Léegi ginnaaw bi Muusaa di nelaw, jur gi di for, jaan ji bi mu ñëwee, yat wi ci boppam moo jóg xeex ak jaan ji baray ko. Bi Muusaa yeewoo gis yat wi taq deret, mu gis jaan ji dee, ci la xamee ni yatam wii kàttanu Yàllaa ngi ci biir. Mu xam ni am na mbir mu ci nekk, mooy aajo yeneen ni mu doon wax ni waliya fiha maaribu uxra. Kon loolu bokk na ci aajo yi Muusaa daan jëfandikoo ci yat wi. Li Alxuraan nettali, falamma xadaa Muusa lajala wa saara bi ahlihi, dañu ne Muusaa bi mu demee ba jeexal dig boobu yi, te mooy 10 at yi, daal di jël waa këram nag di dem. Bi mu demee jëm yoonu Misra ànd ak soxnaam ak lenn ci curgoo gi, di dox ci àllub saam bi, xamul fu muy jaar. Nee na muy dox di dox ba dox bi yóbbu ko ci wàllu doj wi ci wetuk ndijoor, ci sow, ci sow ci wetuk ndijoor, ci ngoon gu sedd gu lëndëm. Waaye bi mu demee wéeru foofu yi, asamaan si tàmbali di dënnu, di melxati, di taw. Ba noppi soxnaam aw mat jàpp ko foofu yi. Nee na bi mu tàmbalee matu, Muusaa jël doju mbéy wi kocceel ko, takkut.
Ne mu gëlëm, dal di jóg taxaw, dal di toogaat jaaxle lool. Nee na bi mu taxawee di settantal, gëlëm lool, yokkat lool, di déglu kàddu ndax dana dégg dara mbaa ku ko mën a gindi mbaa dara. Bi mu jógee nekk ci jaaxle googu la seen lu mel ni ak leer ci wetu doj wa, mooy aanasa min jaanibi tuuri naaran, waaye noor la mu jorte ko naar. Muy bi mu séenee leer googi mu teg ko safara, safara wu mag amul saxar, di tàkk, di jóge ci biir garab gu vert. Nee na bi mu ñëwee ba jege ko dal di ci amuk jaaxle, daal di arrière tuuti. Waaye bi mu arrière mu fàttaliku ittewoo gi mu ittewoo woon safara, tax mu daal di dellusiwaat rek ñeme, ndax itte ji moo ko poussé ci lu mën a doon rek daal na am safara te dellu. Nee na bi mu ñëwee ba jege ko, ñu woo ko ci peggu xur wi ci wetu ndijoor, ci pàkk bu ñu barkeel boobu ci garab gi. Mooy nuudiya min shaati il waadi laymani fi l buqaati al mubarakati min ashajara an yaa Muusa. Nee na mu xool gisul kenn. Nee na woote bi dikkaat ni ko inni ya ana allahu rabbul alamin, ni ko man mi maa Yàlla mi borom bindeef yi. Nee na Muusa bi mu déggee loolu yi nag ak ruuxam dal di wettali ko waxi boromam jooji. Nee na boromam woo ko ni ko jegeel. Nee na bi mu jegee, nee na nekk ci béréb bu tëyu, xolam di fër-fëri, aw làmmiñam dal di lot ba mënatut a wax. Mu dal di ni tasax, mujj di dund mel ni ku dee moom Musa. Waaye nag ruug dund gi daal mi ngi deng deng ci biiram, waaye amatul ab yëngutu, amatul genn yëg. Nee na Yàlla dëgëral ab xolam bi am xelam delsee ci moom, ñu woowaat ko beneen woo ni ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, ni ko summil sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur wu sell muy Tuwa. Wax nañu ni li sabab ñu doon ko summiloo ñaari dàll yooyu, ni ko Hamid ibn Abdillahi al Asbahani yi nettalee, jële ci Sudiyu, mu jële ci Ahmad ibnu Bajza, mu jële ci Aljamali, mu jële ci Isa ibnu Yunus, mu jële ci Hamid, mu jële ci Abdullah ibnu Mas'ud, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni dàll yi dafa jóge woon ci mbaam mu medd, derub mbaam mu medd, moo tax ñu ni ko faxla na alayka, moo tax ñu summiloo ko ñaari dàll yooyu. Bi mu jegee, Yàlla ne ko dama laa tànn ngir li ma lay ak yonant, kon nag déglu lii ñu lay wax yu. Ni ko man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man, na nga ma jaamu te taxawal ak julli te di ma fàttaliku, te na nga xam ne bis penc luy dikk la, dama ko nëbbu ngir bu ñëwee ku ne ñoo fay la nga daan jëf. Ne ko ñi ko gëmut buñ sa dox sa diggante ak moom mukk, ñi topp seen bakkan buñ dox mukk sa diggante ak ngay fàttaliku bis boobu, ndax boo ko defee day alkande dina la ci fekk. Dal ni ko loolu ci sa loxo lu mu yow Muusa? Mu ne ko lii de sama yat la, dama ciy sukkandiku di ci wàññi sama jur, am naa ci it yeneen aajo. Mu ne ko sànni ko. Nee na bi mu sànnee yat wi mu def jaan di dox. Naa Muusa daal di am tiitaange xol ba na dawal ba ti ko daw. Yàlla ne ko bul ragal, ndax ab yonante du ragal fii fi man. Daal di ni ko jàpp ko. Nee na mu jël ko mu defaat aw yat.
Loolu mooy wa maa tilka bi yaminika yaa Muusaa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aarib uxraa. Qaala alqiha yaa Muusaa fa alqiha fa idaa hiya hayyatun tas'aa. Nee na mi ngi ko jëlee mu defar aw yat. Nee na mu ne ko dugalal sa loxo ci sa pegg, ci sa poos. Nee na mu tàpp loxoom ci peggam nii, bi mu ko génnee muy leer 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 naññ mel na ab jant bay xaw a mën a fëkk bët yi. Nee na mu ne ko ñaari kiimaana ngoogu yi ma jox la ko, dëgërale la ko ngir nga dem ci Firawna woo ko ci lii ma lay yónni, woo ko ci ak ngëm ndax ku bew la. Ne ko woo ko ci tawxiid. Waaye Firawna ak nim toll woon, ak nim dënge woon, ak nim ñaawe woon politique ci nim daan doxale ak nit ñi, xanaa ku cay dem day dana laaj nga yóbbu fit wu dëgër, dana laajit ngànnaay. Na moo tax Muusaa ñaan Yàlla ne ko na nga ma leeralal sama dënn, te fasu gi nekk ci sama làmmiñ mooy dotam gi nga dindil ma ko, ndax ñu mën a dégg li may wax. Te it Haaruna sama mbokk la, moo ma gën a leer aw làmmiñ, nga boole kook man ngir mu wax. Te it dama faa rayoon bakkan, ragal naa lool su ma demee ñu indil ma ci ay jafe-jafe. Nee na Yàlla ni ko boole naa la ak sa rak, sa mbokk Haaruna, dem leen ci lii ma leen yónni, te bu leen lott mukk ci tudd Yàlla, fu ngeen toll rek da ngeen di dëgërloo di tudd Yàlla. Mooy wala taniyaa fi dikri yazhaba ila Firawna innahu taxa. Bu ngeen demee it na ngeen ko wax wax ju nooy, ndax mu fàttaliku, ndax mu ragal Yàlla, ndax lee mu fàttaliku Yàlla, ndax lee mu ragal Yàlla. Na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni waaraatekat bi waaraate bu ni nag war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy ci sa diggante ak ña ngay waar, ndax Yàlla kat bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen ni fa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen ko wax wax ju nooy. Te yow miy waaraate mënoo gën Muusa ak Haaruna ndax ay yonente lañ. Ka ngay waarit mënta bon ba yées Firawna ndax àggoon na ci woote ni mooy Yàlla. Firawna àgg na ci di woote ak uluhiya. Kon ki ngay waar mënta bon ba yees Firawna. Léegi bi Yàlla waxante ak Muusa kàddu yooyu, daldi ne ko demal Misra, mu daldi jóge foofu yi, daldi jawali yoonu Misra rek ci yonente googu ko Yàlla yónni. Ba mu jëmee fekk Yàlla wax yu na Haaruna, xamal ko ni ko sa mbokk Muusa mi ngi ñëw, boole nañ leen ak yonente gu ngeen war a doxi. Mu fajaru. Bi mu jógee teel a jóg, wax nañ ni bésub gaaw ci njëlbeenu weeru sil xijja la jóg, dal di maskawu jëm ci tefesug Niil moom Haaruna, ngir war faa dajeeg Muusa ci waxtu woowu. Biñ dajee ci tefesug Niil jëkk jant bi fenk, ñu nuyoo jokkulante nuyoo mbokk yu gëj a gise, waxtaan ba dëppoo ci war a ànd dem ci Firawna. Nee na bi ñu àndee dem ci seen yaay, nee na wax ak moom daldi ni ko dañoo yónni ci Firawna. Seen yaay daldi jàq lool, jàpp ni ñàkk na doom bis ni ki tey. Ni leen maa ngi leen di ñaan ngeen bañ a dem ci, ngeen bañ fay jóge di dem ci Firawna, ndax bu ngeen demee di leen di rey. Waaye ñu ni ko Yàlla moo nu yónni, sa lim nu yónni mënuñ koo ñàkk def. Dem ñoom ñaar ba àgg ci buntu dëkk bi. Bunt bi gën a mage ci dëkk bi moo gënoon a jege kër Firawna ci bunt yi. Bunt boobu bi mu daan génne ak a dugge moom Firawna këram, foofu lañ jaare. Wax nañ ne guddig altine ginnaaw teruteg Zil Hijja, ginnaaw bu weeru Zil Hijja tàmbalee ba am benn fan lañ fa dem. Leneen biñ demee ci bunt boobu yi, kenn ci gardien yi wax ak ñoom ni leen: ndax xam ngeen bunt bi kooku moom? Nee na Muusaa ne ko bunt bi ak suuf sépp ak li nekk ci biir suuf si borom bi yee ko moom, mbooleem ñi nekk ci kaw suuf si ay jaamam lañu. Na waa jooju dégg.